Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñi ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen ndokkeel, dellusiwaat ci sujet yi nga xam doon nañ ko traité ci Comme Actu, doon ko jàllale tamit ci Dégg Diine, doon ci waxtaanee ci wàllu mujj jamono ak màndarga yi nga xamante ni bi suñu diine jàngal nañu ko, ñu koy fekk ci Alquran, di ko fekk ci xadis ak ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo ñu doon wax yoo xamante ni dina dem ba jamono nit ñi di ko gis, nekk ay signes yoo xam ne signe de la fin des temps la, yuy wan nit ki ne ko am na dégradation bu bari buy am ci yàqute bi nga xam ne nit ñi ngi ko nekk. Loolu am na lu bari lu mu ci wax, loo xam ne am na lenn luñ ci commencé woon waxtaane. Ñi ngi ko nekkoon ci xadisu inna min waraikum sinuna xidaa wala sinuna xaddaa. Mu waxoon ne yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne nekk na ci seen ginnaaw, li mu doon wax mooy saxaaba yi, mooy mi ngi ñëw ay at yoo xamante ni ati naxaatekat la, atu naxaate la wala ati naxante la. Sinuna xaddaa, at yoo xam ne dafay naxe, mooy tromperie moo fi nekk. Li fi nekk lépp lu nit ki di gis la, mu nekk benn mirage boo xam ni li muy gis ak réalité bi am nekkul benn, mooy ay réalité virtuelle lay gis. Xam nga léegi nit ñi dañu am tendance di jaawale ñaar yi, di jaawale li nga xamante ni mooy réalité physique bi am dëgg-dëgg ak lu virtuel li nga xam ni lépp teguwul ci dëgg, dañ leen koy wan. Moo xam nañ koy jaarale ci nouvelle technologie la wala ñu koy jaarale ci lu nekk ci lañ koy jaarale ci yu bari yoo xam ni nax nañ ci nit ñi, nax leen ci ba xàmmeetuñu dëgg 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 réalité bi nga xam ne moom la ñu war a dëggal ak li nga xamante ne bi moom mooy li ñu warta dëggal, mënuñu ko xàmmee. Loolu moo tax yonante bi alayhi salaam wax ne yusaddaqu fiha alkaadib wa yukadabu fiha alsaadiq wa yuxawanu fiha al amin wa yuammanu wala yu'tamanu fiha al xaa'in. Yonante bi alayhi salaatu salaam wax ne lii am ci at yooyu mooy koo xamante ni du waxkatu dëgg, nit ñi dañ koy dëggal. Koo xamante ni waxkatu dëgg la, ku dëggu la, nit ñi dañ koy weddi. Koo xamante ni ku wóor la, nit ñi wóoloo di ko. Koo xamante ni bi ku wóorul la, nit ñi wóolu ko. Kon loolu li muy tekki mooy yëf yi dafay daldi soppeeku. Mooy li ñu doon wax ci soppeeku bi nga xamante ni nattuwaay yi nit ñi di sopp di nattee ci mujj jamono dina dem ba nga xamante ni bi soppite googu dafay am. Muy inversion des valeurs, mooy yi nga xamante ni bi ci lañ daan nattee di xam lu baax ak safaanu lu baax. Kenn ku nekk ñu jox ko cëram ci société bi ñuy dund. Nit ñi dootuñ ci tënkooti ci base yoo xamante ni yu mucc ayib la, ci yëfi bànneex ak ci nax yooyu ñu leen di nax ci virtualité boobu ci la ñuy sukkandiku. Boo xoolee ñi nga xamante ni ci àdduna bi ñoom la ñuy yëkkati, jiital leen ci nit ñi, jox leen cër yi, léeg-léeg boo leen seetlu woon, xool leen ci côté valeur yi nga xam ni mooy valeuru doomu aadama bay def nit dëgg-dëgg nit, mën nga wax ne ci ñi gën a suufe, ñi waroon gën a dellu ginnaaw ci nit ñi lañu waroon bokk.
Mais àdduna bi moom moo doxatul, moom moo tegootul ci yoon. Loolu tamit ñu ciy jàngee tamit ya nga xam ne moo baaxoon démb, di ay jikko yu baax yoo xam ne lépp diine yi ñoom ñoo ñëwoon, Yàlla jox yonent yi njub, ñu ñëw jàngal ko nit ñi, xamal leen ko, yar leen ci loolu. Loolu nekk ay valeurs yu fi des, di sàmmal nit ñi seen nekkin, di leen soril mbonte ak yenn doxalin yoo xamante ne daf leen di yàq, yàq seeni jikko. Bu yàqee seeni jikko, seeni jëf topp ci, ñuy def jenn jëf yi ñaaw yi nga xam daf leen di dégrader, di dégrader seen nekkin, di menacer sax seen existence, di menacer stabilité wu seen société yi. Yooyu noonu nga xam ne yooyu valeur yooyu fi nekkoon, ñu daal di koy ñëw jël ko, teggi ko, teg ko fële. Ñenn si ñoom di wax ne lépp affaire wu ay tradition la ko ñenn di tuddee, ay tradition lañ koy tuddee ci yenn philosophe yi nga xamante ne bi ñoom ñoo jàlloon. Ñoom dañuy wax ne loolu ay mbir la yoo xamante ni nit ñi dañ koo doonnoonte rek, mais nekkul loo xam ne ci raison lañ ko teg. Voilà, kon amul benn solo ñu ko fi nekk naan dañ koy garder. Li fi nekk sax mooy dafay tënk nit ñi ba liñ bëgg a dugg dund dëgg-dëgg ci bànneex ak ci wàllu liberté duñ ko dund. Léegi kon mu dem ba nga xamante ne opposition bi ñu def mooy diggante li ñuy xañ nit ki ci yenn xeetu liberté yi ngir sàmmal ko nekkinam, ngir mu am conduite ak nekkin boo xam ne dafay sàmm suñu nekkin ñun en tant que société humaine bu nekk ci kaw suuf. Mu nekk nekkin bu baax boo xamante ni daf ñuy protéger, aar ñu ba nga xam ne ñun suñu biir du ñu def loo xam ne mooy wëlbatikuwaat di détruire suñu société, di yàq suñu nekkin. Ndax bu ñu waxee société, li muy tekki mooy vivre ensemble la, te vivre ensemble ci ay relation lay tegu, ci ay rapport lay tegu. Kenn ku nekk li ngay def dafay impacter ci sa moroom, ñun ñëpp li ñuy def tamit dafay impacté waat ci suñu kaw ñun ñëpp. Kon bu boobaa am na fokk mu am ay limites yoo xam ne dina ko am ci liberté yi. Léegi nag bu fekkente ne yooyu noonu nga xamante ni mooy jikko yooyu nga xam ne moom la yonent yi ñëwoon yar ci nit ñi pour ñu tabax ci seeni société, ay nit jàpp ne noonu loolu ay détails la. Ndax problème bi fi mu njëkk a nekk mooy weddi gi ñu weddi ki nga xam ne moo yebal yonent yooyu, weddi gi nga xam ne weddi nañ ko ki nga xamante ni moo sàkk doomu aadama yi indi leen ci kaw suuf. Foofu la problème bi njëkk a nekk. Bi nga xamante ni weddi nañ kooku, gëmuñu ko, léegi ci lan la ñuy sukkandiku, lan la ñuy def? Loolu la ñuy wax la primauté de l'homme, mooy doomu aadama rek moo fi nekk, mooy l'homme au centre du monde. Doomu aadama rek la ñu war a yittewoo, moom la ñu war a déglu, xool ko ay bëgg-bëggam, ñu xool nu ñuy def ba bëgg-bëgg yooyu di am, ay gis-gisinam ñu koy doxal di ko wéyal. Alors que doomu aadama être bu limité wu la, être bu ñu limité la ci côté yépp, mooy moo xam ci wàllu xam-xamam ak xelam, ci li Yàlla waxoon ne wa ma utiitu min al ilmi illa qalila, joxuñu leen ci xam-xam lu dul lu néew. Kon Yàlla daf leen a limité, te loolu mooy delluwaat ci wa xuliqal insaanu daifa, mooy doomu aadama néew doole gi nekk ci moom ak limite yi nekk ci moom. Te limite yooyu moom la ñenn ñi jël sukkandiku ci def ko loo xamante ni mën naa wax ne ay vérité scientifique lañ ko tuddee, mooy fu seeni limite yem rek la nekk ca gannaaw dañ koy weddi, alors que loolu erreur la. Voilà, léegi kon li muy tekki mooy ñoom li nga xamante ni amuñu capacité pour xam ko ci tëddinu àdduna bi ak ci lan moo war a nekk ci ginnaaw, lan mooy li nga xam ne moom moo koy doxal, liñ ci mënta xam lépp, ñàkk mën koo xam boobu pour ñoom preuve la ci ne kon loolu existé wul, te loolu mooy existence su Yàlla mi nga xamante ni moo amal loolu yépp. Sukkandikuwuñ ci li am, jàngat ko, xool, gis ne mënta amal boppam, mënta organiser boppam, ñu ne ki ko amal organiser ko, kon kooku mi ngi fi. Loolu lu wér la, ndax xale boo làqatoo, xale bu ndaw boo xamante ne ci fitra la nekk, nekk ci nature bi ko Yàlla sàkkee, dara yàqu ko, boo làqatoo ci ginnaawam gisu la nga dóor ko, day gestu. Bu geesoo dina xool xam ne am na ko ko dóor, ndax mënta yëg ci yaramam dóor, contact physique boobu am, mu yëg ko ci yaramam te xam te amul lenn loo xamante ni moom moo def loolu ci moom. Loolu lu naturel la, lu nekk ci moom, loo xam ne soxlawul pour nekk mag dem bay mën a def ay analyse pour xam loolu. Automatiquement dafay gëstu di xool kan moo ko dóor, ndax xam na ni dóor du am fu ku dóor nekkul. Naka noonu tamit ñun am biñ nekk nii mënuñu nekkal suñu bopp. Liñ ci wax ci ay évolution ak yu mel noonu ci niñ ko théoriser teguwul ci dara, du ay waxi dara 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 dara. Voilà, hasard mënul am ci li ni àdduna bi tëddee. Nature bi mënta def ni àdduna bi tëddee, ndax nature bi mënta organiser li am, nature bi mënta établir loi yi nga xamante ne bi moom moo fi nekk, nga xam ne kenn mënu ko bouleverser, kenn mënu ko changer. Nature mënta def organisation boo xamante ni bu précise la ci façon bi mu nekkee ci àdduna bi. Kon am na ko ko def, ñu waroon sukkandiku ci liñ gis pour xamee ci lu ñu gisul, te loolu lu mën a nekk la. Voilà, doomu aadama li mu gëm te gisu ko, parce que dafa sukkandiku ci lu mu gis loo xamante ni da koy wan loolu lu bari la. Léegi nag ci loolu lañ jaare ba jël nit ñi, gëmloo leen pas-pas boobu, tabax ci liñ ciy tabax ci ay xalaatin ak yar ci nit ñi. Léegi loolu waral lan? Waral liñ fi doon jàppee ci loo xam ne ay limite la yoo xam ne doomu aadama waru ko dépasser, ndax ki nga xam ne moo ñu sàkk indi ñu fi xam na ni bu ñu xaabaabalee ci loolu, dem ci loolu, Walaw basata allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Loolu Yàlla di wax ci limité bi mu limité lépp ci suñuy mbir, ndax xam ne lépp loo xam ne defaloon nañu ci excès rek, doomu aadama yi dañuy jéggi dayoo, dañuy dugg ci ay folie, dugg ci ay dérapage yoo xam ne dafay mujjandiku loraat leen, yàq leen. Kon Yàlla sàmmal ñu loolu, moo tax mu limité boobu mu ñu limité suñuy mbir. Comme ni nga xamante ni médecin bi dafay diagnostiquer ci malade bi ne tel produit, tel aliment ak tel mbir foog mu bàyyi ko wala mu limité consommation bi mu koy consommer ngir mën a sàmm bakkanam, sàmm wér-gu-yaramam. Malade bi jamono bu ñu koy privé loolu, jàppul ne privation la rek pour xañ ko lu neex, mais dafa jàpp ne sacrifice la bu mu war a def pour mën a sàmm bakkanam. Muy ñaari mbir yoo xam dafay teew ci kanamam: ñàkk a lekk lii ak sàmm sa bakkan, ñaari ban moo la ci gënal? Léegi nit ki moom mooy xool àdduna bi tamit, doomu aadama yi ni ñuy dundee en comme société ni ñu nekkee, foog loolu tamit ñu àgg ci niveau boo xam ne foog ñu def ko. Léegi bi nga xamante ni nag léegi civilisation occidentale bu mujj bi, bu récente bi nga xamante ni ñu ngi ko tabax ci la philosophie des Lumières, inspiré wu ko ci philosophie épicurienne comme nañ koy waxee, nga xamante ni dafa ñëw daal di défigurer complètement, dénaturer doomu aadama ci dox digganteem ak asamaan, dox digganteem ak autorité suprême boobu nga xamante ni moom rek moo mën a organiser suñuy dund, moom rek moom moo mën a xam fan lañu war a teg suñu tànk ak naka la ñu war a defee suñuy dund ci àdduna bi pour mu mën a nekk mbaax, fegal ñu yi nga xam ne daf ñuy lor, di ñu détruire te ñu duñ ko gis. Ñu fexe ba dindi loolu ci doomu aadama yi, def ci ñu matérialisme. Matérialisme boobu ñu tasaare ko ci àdduna bi, moo xam ci capitalisme bi la, ci laïcité bi nga xamante ni ñëw nañ jaarale ko ci mode de gouvernance yi ñu imposé ci société yi, mu dem ci éducation bi ñu éduqué ci nit ñi, éduqué ay nit yoo xam dañ leen laïcisé, wala ci révolution bolchevique bi nga xamante ni bii ci début vingtième siècle bi moom moo taxawal fa, moo taxaw fi nga xamante ni mooy Union soviétique, nga xamante ni bi marxisme la boo xamante ni ci kaw weddi Yàlla la tegu. Te Marx ak Engels ñi leen doon financier yi nga xam ne banquiers yi nga xamante ni ñoo leen doon financé di ay juif, di lu mel ne la famille Rothschild, liñ doon may doole xam nañ ko, ndax xam nañ leen lañ ci jublu. Te ñoom ñoo tamit doon financé les Illuminés de Bavière bi Adam Weishaupt fondé fi nga xamante ne bi moom mooy Allemagne. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw yooyu yëpp, ndax lan lañ ci jublu dëgg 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 ci may doole genre xalaat yu mel noonu. Te loolu noonu moom moo tamit am lëkkaloo ak la théorie de l'évolution bu Charles Darwin, ndax mën nga wax ne Marx pour mu réussir dëgg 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 révolution bi nga xamante ni bi moom mooy communisme tasaaroo ci àdduna bi, bokk na ci support yi nga xamante ne ci la gën a sukkandiku, ci cëslaay yi mu gën a sukkandiku pour loolu mën a am. Mooy comme li seen jitte bokk na ci mooy raxas ngëm Yàlla ci xolu doomu aadama ci façon boo xamante ni bu baar baar la, bu jéggi dayoo la, ndax def nañ ko Union soviétique, rey fa lu ëpp 100 millions doomu aadama ci seen révolution boobu, diggante reñu ki nga xamante ni mooy Lénine ak Staline. Diggante boobu ci seen révolution boobu dans les années 1917 19 wàcc, liñ fa rey ci ay doomu aadama ëpp na 100 millions. Massacre yoo xamante ni foo ko natt weesu na ko, liñ tuddee les goulag, jël doomu aadama yi di leen yóbbu di leen torturer, façon torture boo xamante ni destruction humaine bu mel noonu raar na nga gis violence bu mel noonu ci doomu ci kaw suuf. Te pourtant idéologie moom moo ko laloon, boo xamante ne ay nit ñoom ñoo ko xalaat, tëraleen ko, tëral ko, jàpp ne doomu aadama noonu la war a organiser dundam ci kaw suuf. Mais boo xoolee violence bi ci nekk, foo ko natt weesu na ko. Voilà, kon ñu jëfandikoo tamit li nga xamante ni mooy la théorie de l'évolution bu Charles Darwin, loolu tax communisme bi mën a dem installé wu fi nga xamante ni moom mooy Chine. Mooy kon weddi Yàlla la ñuy def ci nit, raxas lépp loo xam ne ngëm Yàlla la ci doomu aadama. Bu fekkente ne loolu réussir nañ ko nag, yeneen yi ci des yëpp di nga mën a comprendre lan moo tax ñu àgg ci tey ci wàllu li ñuy wax ci affaire genre. Bu ñuy wax ci ne doomu aadama nekkul ne dafay judd biologiquement ñu préparer ko ci dara li muy doon ci benn genre. Léegi lu muy nekk lan la, lu muy nekk loolu problème de choix la, ndax du juddoom ak ni mu mel ak ci wàllu jëmmam, ci li ñu tuddee biologie am, moo koy tax a nekk góor wala jigéen, wala société bi imposé ko ne ko góor nga góor ngay doon, jigéen nga jigéen ngay doon, mais lu muy choisir la ne loolu la bëgg a nekk depuis bi mu nekkee xale. Ñu bëgg a yar ci loolu ñi, ndax ñoom seen loolu nga xamante ne bi moom la ñuy xeexal, mbir la boo xamante ne ci wàllu ngëm-ngëm ak pas-pas la tegu, te ñu bëri si nit ñi duñ ci bàyyi xel. Mooy li ñuy wax tey ci affaire ngóor jigéen ak affaire góor bu bëgg a nekk jigéen mën na koo nekk. Dañ koo gëm, bëgg cee yóbbu doomu aadama yi ci façon boo xamante ni Maanaam li mu leen jaral sax nit ñi dëgg-dëgg xamewuñu ko noonu. Te ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw loolu dëgg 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 mooy société secrète yi nga xamante ni ñoom ñoo tey mën nga wax ne mooñ suñu réew yi, suñu société yi, ñoom ñoo ko bëgg a mooñ ba ni muy doxee ak ni mu mel ak nit ñi di jikkowoo ak nit ñi di doxee, loolu nekk loo xamante ni bi ñoom ñoo koy togg ci suuf te nit ñi duñ ko yëg. Te lépp yu ci ëpp ci ay nax la ak jëfandikoo wàllu nguur ak yooyu li ñu tuddee loi. Ndax bu ñëwee li ci ëpp li ñuy jëfandikoo mooy ay droit, li ñu wax les droits de l'homme, ay droit la ñuy wax. Bu ñu waxee droit rek, jëfandikoo ay instance, jëfandikoo lu mel ne ONU, daal di jëfandikoo tamit suñu état yi, daal di dem ci parlement yi voté fa ay loi, ndax dañ jàpp ne ay droit la. Baat yu mel noonu la ñuy faral di jëfandikoo. Dañuy fekk lu gën a ñaaw loo xam ne doomu aadama kenn waru ko woon xalaat di ko bàyyi mu koy def, ñu fexe ba ñoom xool nuñ ko concevoir ba jël ko justifier ko ba expliquer ne droit la. Nit ki am na liberté wu bu fekkee loolu bëgg na ko def, kenn waru ko koo tere. Donte ñaawteef la boo xam ni ñun suñu nekkin en tant que doomu aadama daf koy menacer, ñoom dañ jàpp ne droit individuel la bu nit ki am boo xam ne bu ko bëggee kenn waru ko ko tere. Kon léegi bu ñu demee ba gis ay nit di ko bañ ak di ko ñaawlu, dañoo war a fexe loi bi jug protéger kooku ba kooku li muy def mu sañ koo def. Li moom mooy seen stratégie. Beneen bi ci des mooy li ñuy jëfandikoo ci wàllu influence, jëfandikoo musique, jëfandikoo art, jëfandikoo lépp lu aju ci loolu pour banaliser li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu ngóor jigéen ak wàllu transgenre. Ci léegi ni nga koy gisee ci nu mu baree ci monde musique bi ak ci côté yu bari yoo xam ne dañuy jël ñoo xam ne sax ci jeunes yiy def musique, comme li ñu doon wax ne ay cobaye lañ leen di def, te malheureusement suñu jeunesse bi ñu ci bari ci ñoom di nelaw ci loolu xamuñu ko. Ñu leen di defloo yu mel noonu, di leen solloo ay yére yoo xamante ni normalement góor du ko sol, di leen solloo ay jupe, di leen solloo yenn tenue yi, di leen solloo ay sac yoo xamante ni bi saagu jigéen la. Ñu jël mode boobu nga xamante ni bi dañuy dugg ci wàllu féminité di ko wane pour banaliser ko, pour wan xale yi ne leen loolu dara nekku ci. Góor boo xamante ni am na yëg-yëg ci ne dafa bëgg a dem ci côté jigéen bi, mën na ko def te loolu dara nekku ci, ndax diw mi ngi koy def, diw mi ngi koy def. Loolu noonu mbir la boo xam ne ay nax yu rëy moo ci nekk yu ñuy nax suñu ndaw ñi di leen xirtal ci ñaawteef yooyu. Loolu moo doon indi tamit ba léegi coow li nga daan dégg fii au Sénégal ci yenn jeunes musiciens yoo xam ne ay temps daan nañ am genre comportement yu mel noonu, nit ñi di ci scandalisé wu. Imma dañ daan toppandoo yeneen star yuy def loolu te xamuñu li ñu toppandoo lan la, wala dafa nekk ne am na ñu nekk ci seen suuf di leen utiliser pour bëgg ñu influencer jeunesse bi. Te loolu mooy li ma doon wax ci star yooyu nga xam ne da ngeen leen di gis ñu nekk ci showbiz bi, nekk ci lu mel ne hip hop bi wala ci yeneen domaine, nga gis leen ñuy dugg ci di def yooyu nga xamante ne bi moom mooy wàllu jigéen jigéen lu sol loo xamante ne ay yëre jigéen la, ak jël mode boobu nga xam dañ koy def. Loolu noonu ay nax moom moo ci nekk ñuy nax nit ñi. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loolu, seytaane moom moo nekk seen ginnaaw. Seytaane yitteem mooy yàq doomu aadama, détruire doomu aadama, toroxal doomu aadama, suufeel doomu aadama ba mu nekk comme bàyyi ma, di jëf jëfu bàyyi ma bi Yàlla doon wax ne in hum illa kal an'am, di def comme jëfu bàyyi ma. Bu doomu aadama àggee foofu toroxal na ko, léegi bu ko defee moom li mu bëggoon ci moom da koy am. Bu ko defee nootaange bi mu bëgg ci not doomu aadama yi, te loolu la mës a bëgg, ndax rëy moo ko tere woon a sujootal aadama. Rëy googu dafa nekk ci moom ba léegi. Ñoom liñ koy wooy mooy le commandant suprême. Ñoom jàpp nañ ne moom mooy ki nga xamante ne bi moom mooy ki jiite àdduna bi. Waaw, moom mooy ki jiite àdduna bi, moom mooy le porteur de la lumière, moom mooy Lucifer. Ñoom seytaane la ñuy jaamu, seytaane moomu moo leen di inspiré. Ndax xam leen ne xeex bi nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu ay avortement, jëm ci wàllu euthanasie. Avortement mooy dakkal lu ci njëkk sax mooy lépp lu jëm ci wàllu contraception yi nga xamante ni mooy dakkal ay njur wala wàññi ay njur, bañ a bëril njur. Xeex boobu ak li jëm ci yàq ëmb, ak li jëm ci euthanasie, mooy nit koo xam ne dem na ba nekkatul ku productif, ku amal njariñ société bi, ñu ne nañ ko permettre mu mourir dans la dignité, nañ ko permettre, nañ ko jéem a encourager sax ñu am luñ ko injecté, am piqûre buñ ko jam, bu ko defee mu mën a faatu. Nit ki am droit ak sañ-sañ ci dakkal dundam. Ak li jëm ci wàllu homosexualité, xeet yooyu noonu yi ci aju yépp dañ cee dugal seen loxo. Te loolu moo séq suñu dund ñun doomu aadama ci kaw suuf, muy wàllu njur, muy an nasl, wàllu lu jëm ci wàllu sexualité, ci naka la ñuy sëyee. Loolu nga xamante ne bi ci yi ñu gën a mën a sàmmal ñu suñu nekkin, loolu bokk na ci. Bu dee teg nañ ko ci yoon, Diine yi ñëw, yonent yi Yàlla yónni leen ñu ñëw organiser ko nit ñi ci wàllu sëy, mu nekk lu sacré loo xam ne dañ ko war a sàmm, kenn waru ko fowe. Ñoom dañ koy désacraliser, jàppee ko benn objet de désir boo xam ne nit ki caaxaanukaay la koy def ak fowukaay ak utukaayu bànneex. Bu ko defee dootu ci am limite, nu mu ko mën a defee ba am ci bànneex rek pour moom baax na. Voilà, léegi nag loolu ñu désacraliser ci dundu doomu aadama yi, loolu moom moo ñuy détruire. Ñëwati ci wàllu dee, nit ki faatoom, ñuy inciter nit ki pour mu def daanaka suicide, mu suicidé wu, mu xaru. Dem ba ay ku mel ne Jacques Attali di ci wax ci ne dañoo war a encourager suñu mag ñi nga xam ne dañuy sonal nit ñi, nekk ci maison de retraite yeeg ci seen EHPAD yi, nga xamante ni état bi mooy de ñàkk ci ñoom xaalis, réew mi di ñàkk ci ñoom xaalis, mais ñoom amatuñ lu ñuy dugal, ñu bàyyi leen ñu dem. Te loolu mooy productivisme bi nga xam ne ci lañ tabax tey àdduna bi, ci capitalisme bi nga xam ne nit ki dafay am njariñ ci société bi li fekk mi ngi am lu muy jur. Bu juralatulul dara société bi ci njariñ ci wàllu am-am, kon kooku mën nga wax ne daanaka day diisal société bi, mën nañ ko encourager mu dem. Bu ñu àggee foofu, fan la nit ñi jëm? Jëm ci demaat tamit ci eugénisme bi nga xamante ni ba léegi ñoom ñooñu aussi ñoom ñoo ciy dox. Muy dem ba doomu aadama léegi sélection moo fi am. Bu nit ki dee am doom sax dafay dem sélectionner gènes yi nga xam ne moom la bëgg doomam nekk ci moom, pour naka la war a mel ci yaramam, ci njoolaayam, ci màggaayam. Fo boobu ñuy fomee doomu aadama moo ñu yóbbu ci clonage. Clonage bi nga xamante ni moom mooy secte raoulien bi li ñuy wax Raoul benn, du ñàkk dinañ wane photoom. Sectam bi yàgg na di prôné ak di wax ci wàllu clonage, muy clonage jàpp doomu aadama, jël lenn ci yaramam, jël lenn ci yaramam, muy ay cellules yoo xam ne dañ koy jël ci moom, daal di koy jël def ko ci ay machine, cloné ko, mu juraat indiwaat beneen doomu aadama boo xam ne copie conforme lay doon ci ki nga xam ne ci moom lañ ko jëlee. Nee na ñooñ loolu dañ ciy prolonger doomu aadama bi à l'infini, dundam ba nga xamante ni daanaka nit ki dootul dee. Léegi loolu foowee bakkanu doomu aadama, te ku nekk xam na ni secte boobu secte bu jege la yenn loge yi ak yenn société secrète yi. Ba tax na yooyu yëpp mbir la yoo xam ni ci loolu tamit la ñuy demaatee encore ba ci wàllu ëmb ak jur. Jigéen dootu ko soxla di def, ndax fi mu nekk nii ñi ngi wax ci wàllu GPA, muy gestation pour autrui. Ñenn ñi di wax ne grossesse pour argent, muy dem fu mel na Inde fekk fa jigéenu indien yi nga xam ne dañoo amul alal, sonn, amuñu xaalis, jigéenu tubaab yi di leen fay ñu leen di ëmbal seeni doom. Buñ juddoo, bu xale yi juddoo, ñu jël leen yóbbu leen, parce que ñeneen coono yi ëmb bi mënatuñu ko, dafa metti. Léegi ci lan lañ jëm? Dem bay xalaate defar ay machine, ay couveuse yoo xam ne dañuy féconder xale bi. Bu fekkente ni ëmb bi am na, ñu jël ko dugal ko ci benn machine, machine boobu moo koy ëmb ba xale bi judd, yaayam dootu ci nekk di ko ëmb. Léegi humanité bi nekkoon ci doomu aadama ñu dindi ko, di créer ak di fabriquer ay robot, te loolu moo ñu yóbbu ci transhumanisme. Transhumanisme bi nga xamante ni bi moom mooy fusion buy am entre l'homme et la machine, mooy côté machine, côté électronique, côté technologique bi nga xam ne dañ ko bëgg a jël dugal ko ci dundu doomu aadama, boole ko mook doomu aadama bi. Te loolu moom moo ñuy yóbbuwaat ci li nga xamante ne bi moom mooy carte d'identité numérique bi nga xam ne ci def ko puce, jël ko dugal ko ci yaramu doomu aadama bi, ci lañ jëm. Yooyu yëpp ay nit ñoom ñoo nekk ci àdduna bi di ko xeexal. Xeex la boo xam ne c'est tout un ensemble. Xam nañ yoon ñuy jaar pour àgg fa, te bu ñu tëb rek di ko wax. Léegi nag ñun, pour man nelaw weesuwul ñun ñu toog fi. Li ñu war a xeex ci jéem a yar nit ñi, inspiré wu ci suñu diine bi nga xam ne mooy l'islam, moom la ñu am, mooy suñu rëccuwaay, mooy suñu source d'inspiration, mooy suñu njub, mooy suñu nituwaay. Lépp luy lu baax mu jàngal ñu ko, xamal ñu ko. Lépp lu safaanook lu baax mu moytandikuloo ñu ko, tere ñu ko. Ñu war ci koo yittewoo, jàng ko, jàngal ko suñuy doom, yaru ci, yaree ci, defaru ci, defaraate ci. Góorgóorlu wuñ ci loolu, defuñu ko. Ñi war a nekk ci suñu société yi fu mel ne Sénégal, nit ñi jox leen lu ne jeex de, jox leen ba jox leen lu ëpp li ñu yelloo ci turu lislaam boobu. Ñu waroon a góorgóorlu ci jéem a fexe ba loolu lépp luñ ci war mën, luñ ci war a def, ñu góorgóorlu di ko def, ci jéem a fexe taxawu lislaam boobu ba nga xamante ni bi dina nekk loo xam ne moom mooy aar suñu réew, aar suñuy jikko, ba benn niveau bi duñ fa àgg, ba benn yàqute bi du fi am ci réew mi. Waaye est-ce que loolu am na? Dañuy toog di seetaan, jàpp nañ ni liggéey bi maam yi def nañ ko, li ñu waroon def def nañ ko, fii mooy réewu diw ak diw ak diw, nangam du fi am.
Mais ay yonent seeni sët, seen Yàllaa ngi leen di teg ay mbugal. Ay yonent seeni sët, réew ya yonent yooyu nekkoon, ay fitna yu mettee ngi leen di dal, ay yàqute yu mettee ngi am ci seeni réew. Léegi ñun ñooy ñan ba tax ñu toog croiser les bras, ñu gëmloo ne liggéey bi diw def na ko, diw moo dooroon tubaab yi, diw moo nangamoon. Tubaab yi continuer di ñu nax, jël suñuy xel yi def ko seeni poche, di détruire suñuy doom, di yàq suñuy génération, ñu toog di seetaan. Léegi li ñuy mujj di jëfandikoo pour yaakaar ne mën nañu régler problème bi mooy génn nekk di def ay dénonciation, génn di def ay pétition, génn di dem di signaloo ay nit ay lettres ak yooyu. Naam, baax na, ñu du ñu minimiser benn yoon combat bi, mais li may wax rek mooy doyul, nañ wax doyul moo gën a rafet. Ndax képp ku ci mën a jàpp ci sàmm valeuru jullit yi, góorgóorlu fexe ba benn yàqute bi kenn du fa ñemee àgg ci réew mi, lu baax la. Mais terewul ba léegi dëgg Yàlla daf ko bëgg nañ ko wax. Ñi nga xamante ne ñooy ay kilifa fii au Sénégal, nit ñi teg leen ba di leen jox sax léeg-léeg ay cëri Yàlla. Loo wax ci diine te jaaruloo ci ñooñu wala tuddoo leen, ñenn ñi yaakaar nañ ne yow déglu la sax yàqtaan la, ndax mooy sëtu diw, maamam moo fi waxoon, maamam moo fi defoon. Lan moo tax engagement bi ñu war a am ci défendre l'islam, ci yar jullit ñi, jàngal leen seen diine, ci génn di wax ak jullit yi, génn di jël seen responsabilité ci yenn ñaawteef yi bu mu fi am ci réew mi, ku fi am man ak yow la, mu jaral leen ba jaral leen yenn yi, ba jaral leen sax seen yenn avantage yi am ñu perte ko. Lan moo tax loolu duñ ko def? Boo waxee ñenn ñi ne ñoom waruñu génn di lijjanti loolu, jeunes yi ñoo ko war a def. Ban jeune moo ko war a def? Am na loo xamante ni du mbiru ay jeune ak ay mag ak ay ndaw. Képp koo xam ne jullit nga, Yàlla jox la cër, sa responsabilité la. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ku gis ci yéen ñaawteef na ko soppi ak autorité am ak kilifteefam. Kon li muy tekki mooy kilifa bi nga xam ne mën na wax ne lii bu mu am du am, nit ñi bàyyi ko, kooku responsabilité bi mu am ci soppi lu ñaaw, tere lu ñaaw, keneen amu ko. Kon naka la Yàlla di joxe nit baat mu yilif ay nit, ay téeméeri téeméeri junni nit, ay millions ngi nit, di wax ne ci moom la ñuy dellu ci seen diine, moom la ñuy déglu ci seen diine, nga toog di leen seetaan ñu leen di yàq, di yàq seen diine, di yàq seeni jikko. Ginnaaw loolu ki mën a wax, imaam bi mën a wax, imaam bi mën a waaraate nangam sàngam, ki mën a wax kooku wax. Keneen ki ci des mooy ki nga xam ne mënu ci dara, li mu mën mooy naqarloo ko ak xolam. Kon fokk mu am ñoo xamante ne bi ñoom ñooy jóg. Yàqute jikko yi fi mu àgg Sénégal fii, nit ñi dañu yaakaar, dama yaakaar dañ ci rendrewul compte. Bu ñu demee ba wax affaire homosexualité, loolu ay conséquences la rek. Mais jikko yi ci wàllu ñaawteef, ci wàllu sexualité, ci wàllu li nga xamante ne bi moom mooy ñaawteefu doxalin yi nit ñi doxal, foo ko natt weesu na ko. Yàqute bi jéggi na dayoo. Yàqute bi ci sàngara bi ñu fiy naan di ko fi consommer au Sénégal, commercialiser ko, banaliser ko ci benn façon bi, dafa jéggi dayoo. Te loolu yëpp ay combat la yoo xam ne dañ ko waroon porter, parce que c'est tout un ensemble. Yu ñaawteef yooyu ñuy toog di ko romb guddi ak bëccëg, di ko seetaan, dem ba mu dugg ci lu normal, loolu moom mooy juraat ngay gis wàllu ngóor jigéen gi. Ndax yàqute jikko moom am na foo xam ne bu fa àggee nit ñi dootuñu jomba def dara. Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chita. Nit am na yenn niveau yoo xam ne bu fa àggee ci yàqute, seytaane yi dañ koy may ëpp doole, dañ dem ba lépp lu ñaaw ñu ko ciy puus, bépp xeetu ñaawteef ñu ko ciy puus. Foo gis wàllu ay drogue ak wàllu ay sàngara ak njaaloo bu bari tasaaroo fa, ala kulli xaal wàllu homosexualité muy lu jëm ci ngóor jigéen dafay am. Kon lu ñu war a wax mooy fi mu nekk nii, nekk nañ ci tournant boo xamante ni dañoo war a ressaisir, dellusiwaat. Ñi war a porter combat bi dëgg-dëgg, foog ñu gis leen ci yëf yi, foog ñu jël seen part de responsabilité, ñu bañ fi nekk di leen jéem a utal ay ngànt, parce que li nga xam ne ñor na leen, saa bu soxlaa ñu dégg leen ca. Li nga xamante ni seen yëfi bopp la, saa bu soxlaa ñu dégg leen, ñu gis leen. Lislaam nag amul lu ko gën a yey ci ab jullit mu taxawu ko. Jullit bu gëm Yàlla, lislaam, jikko yu baax, protéger société bi, sa rôle la war a nekk, sa yitte la war a nekk. Rawatina Yàlla jox la kilifteef, jox la baat.
Nga gis ñuy yàq diine ji, di yàq jikko yi yi kenn ñemewuloon a yëkkati, ci yoo xam ne ay xeeti ñaawteef la, di ko dooleel ci réew mi. Ay nit jug sañ koo jël di ko yëkkati, di ci nax nit ñi ci benn façon bi nar a jëm ci ñaawteef yoo xam dina dem ba bu ëllëgee kenn dootu ko fi mën a teeti tere. Boo taxawee sax ci ay minbar wala ngay taxaw di wax di ko ñaawloog naqarlu sax, soo moytu ñu jël la yóbbu la. Ndax criminalisation bi ñuy wax dafay mujj daal di inversé wu. Homophobie la ñuy criminaliser, foofu la ñuy mujjee. Mooy bañ wàllu ngóor jigéen ak la ca jëm, jëmmi bañ ko ak di ko dénoncer, crime lay mujj nekk. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, ñi nekk ci ginnaaw loolu kenn du leen ci dégg. Pas-pas la, ngëm-ngëm la bu ñu gëm, buñ jàpp ne noonu la société yi war a doxee. Ñi ngi ciy liggéey ñoom guddi ak bëccëg, am nañ moyen yi mu war, te lim leen jaral kenn xamul fu mu toll. Voilà, ñun nag bu ñu fi toogee, suñu kilifa yi war a jóg yittewoo diine ji, taxaw ci may ko doole, taxaw ci yar ci nit ñi, ñaax ci nit ñi, defuñu ko, ñu toog di seetaan, duñu mën a gis lu dul société buy yàqu, di transformé wu, li nga xamante ne mooy jikko yi di dégradé wu, mërs yi di dégradé wu, yenn ñaawteef yi di gën a am doole ci réew mi. Ñi wëlbatiku di bàkkoo ne ay jullit lañ, nangam pour cent lañ, nangam sàngam, mais daanaka forme bi moo fi nekk nii ci kaw rek, mais ci fond bi boo ko xoolee du fekk l'islam bu tax ñuy wax. Léegi nag li ci naqariwaat ci xol mooy nga gis yenn nit yoo xamante ni dañuy jóg di dal ci kaw ak di jéem a déstabiliser ñi nga xamante ni au moins ñi ngi jóg di def li ñu mën. Ndax loolu la ñu waxoon ci li Pierre Rabhi waxoon ci exemple am boobu muy joxe ci les colibris, bi mu waxee ne àll bi da doon tàkk, jungle bi da doon tàkk, bi muy tàkk bàyyi ma yi di daw, di kenn ku nekk jël sa njaboot di daw, benn picc bu ndaw di colibri dal di jóg moom dem ca ndox ma di fa tibb ak begam di ñëw di sotti ci tàkk-tàkk bi, te muy picc bu tuuti. Bi ko bàyyi ma yi gisee muy def loolu ñu jaaxle, ne ko li ngay def nii lan nga ci jublu? Mu ne damay def li ma war. Damay def li ma war boobu nag kenn ku nekk ci ñun loolu la war a góorgóorlu jéem a def, ndax bu dul dara mu def loo xam ni dina dëggal patriotisme am, dëggal bokkam bi mu bokk ci réew mi, ci ne lépp lu koy yàq du ko seetaan, waaye tamit responsabilité am ëllëg ci kanamu boroomam mu bàyyi ci xel. Kon buñ gisee ay jullit di jóg di jéem a góorgóorlu ak selon ñoom moyens yi ñu am, wax dëgg Yàlla dina naqari ci xol trop nga gis ay nit yu ñuy tuddee ay kilifa ñu ne ci réew mi, te réew mi nekk fi kilifa yomb lool, ndax da ngay ñëw ñu ne la nangam nga sant rek, nit ñi jàppee la benn kilifa, dégg la ngay wax ci diine ñu ne boroom xam-xam la, loo wax lu mu garaaw garaaw di nga dégg sénégalais yu toog naan waaw non def leen ndànk, moom boroom xam-xam la, li muy wax xam na ko. Parce que li ci doy waar mooy nit ñi diine moom nax leen ci dafa yomb, parce que duñ ko jàng, duñ ko gëstu, duñ ko teg ci ay base yu leer. Bu dee seen àdduna boo leen ci ñëwee bëggee leen nax yenn naxit du dem, du jàll, dañuy bañ. Mais bu dee ci diine nax ci nit ñi ak a yomb. Léegi nag nit ku mel noonu pour man luñ ci waroon jànge ci moom mooy xam ne ndakate yëf yi du yëfu bàyyee fi newoon tey man la, danga ko war a mate ñu jox la ko, boo ko matewul ñu dégager la. Te loolu mooy xadis bi ñuy jàng. Xadis bi ñuy jàng yonent bi alayhi salatu wasallam dafa wax ci njeexital bi ne wa yatakallamu fihim ruwaybida, mu ne jamono yooyu nga xam ne ay jamonoy naxaate la, naxee mbaay la, mu ne jamono yooyu ay nit yu doy waar dañuy nekk di wax. Ñoom ngay dégg ñu ne ci plateau yi ñu leen di invité parce que ñooy créer buzz, parce que ñooy attirer nit ñi di indi audience, ndax ñooy ñëw di wax wax yu doy waar yi. Ñu ne ko waa ñooñu mooy yenn genre nit? Wa man ruwaybida? Mu ne ar rajulu safihu yatakallamu fi amri al amma, mu ne mooy nit ku doyadi, ku tekkiwul dara, koo xam ne boo ko nattee ci xam-xamam, natt ko ci ay jëfam, xeeb ko, kooku mooy ñëw toog di wax ci yëfi nit ñi, di waxal nit ñi naan day joxe orientation, di wax li nit ñi war a def ak li nit ñi warta def ak li nit ñi war a gëm ak li nit ñi warta gëm. Mag moo xamante ni bi amul ragal Yàlla, mag moo xamante ni amul xam-xam, day surenchérir, di jéem a def loo xam ne dina ci attirer nit ñi ci boppam pour am benn genre semblant ak soi-disant code de popularité, nit ñi di wax ay waxam, looloo ko ñor, moo xam ci lu baax la wala lu safaanoog lu baax la, di jéem a jaay xam-xam ak di wane xam-xam boo xam ne ak niveau de culture boo xam ne amu ko, dem ñu lay décorer ay docteur honoris causa yoo xamante ni lépp Imma nga nekk wala nga am proximité, jege koo jege li ñu tuddee la franc-maçonnerie, muy seen société secrète yi. Loolu mooy tax ñu jox la yu mel noonu. Mais nekkul benn travail intellectuel ci niveau universitaire boo xam ne def nga ko ba tax nga mérité ko. Voilà. Léegi nag bëgg ay titre rek ak siiw ak yooyu moo leen yóbbu ci dem ba jaay sa diine, jëndee ko ak kéeféer bi yonent bi alayhi salatu wasallam doon wax ci ne ay fan a ngi ñëw yoo xamante ni ay fitna yu tara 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 tar, fitanun ka qita'i leylil muslim, yusbixu rajulu muminan wa yumsi kaafiran wa yumsi muminan wa yusbixu kaafiran yabiicu diinahu bi aradin min addunya. Li yonente bi alayhi salatu wasallam doon wax ci fitna yuy ñëw ci mujj jamono, lëndëm lëndëm ba mel ne guddi gu ñuul kukk boo xam ne doo xam fooy teg sa tànk. Nee na nit ki dafay xëy nekk jullit, bu ngoonee fekk nekk na ko yéefér, génn na ci lislaam, wala mu gontu nekk jullit fekk ne balaa muy xëy ñàkk na diineem. Mu ne dafay jaay diineem jëndee ko pañatum àdduna, jëndee ko àdduna. Loolu noonu moom mooy tey lu bari lu dal ci ñuy tuddee seen bopp ay jullit yoo xam ne nax nañ leen ci ay alal, nax leen ci ay tur, ci ay cër, ci ay baat, ci ay nàngam, ba génn leen ci lislaam, di leen défendre loo yoo xamante ni dafay màbb diine, di màbb jikko. Ñu koy xeexal ci lu feeñ ak ñoo xamante ni tamit ci lu nëbbatu. Ndax am na nit ñoo xamante ni alalu àdduna ak cëri àdduna, seen ndey ji leen jur mën nañ koo jël jaay ko jëndee ko loolu, lu mu leen jaralul amul. Am na nit ñoo xamante ne amuñu ay valeur wala ay conscience ak toog di xalaat ci ndax li baax na ak baaxul. Nu ñu amee li ñu tuddee ñoom teraanga àdduna jaral na leen ko. Ku leen ko nar a xañ, loo leen laaj ñu jox la ko, même bu dee seen diine nga leen di laaj. Kon bu fekkee dañu nekk ci société, nekk fa ak genre nit yu mel noonu, léeg-léeg affaire bi day laaj ñi nga xamante ni ñooy góorgóorlu ci lu baax am fulla. Mooy bu li gën a may doole ñiy yàq mooy yàccaaralug ñi war a defar. Loolu mooy li ci am. Xëy na nag comme léeg-léeg doo encourager ay yenn doxalin yi nga xamante ni dëppoowul ak yow mi nga xam ne da ngay jàngale ak di wax ci lislaam, dëppoowul ak yaru diine ak ni diine yare, doo ko encourager par principe. Ndax lu ñu xeex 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 ak lu ñu jéem a sàmm sàmm jikko yu baax, dañ ciy dëppoog suñu code de conduite ak manhaj bi nga xamante ni moom lañu suñu diine yare. Waaye li ñu war a wax rek mooy ñi nga xam ne ñoo war a wax, war a jug defar, war a yittewoowaat diine bi, cër bi nga xam ne war nañ koo am ci lislaam ñu mate ko, loolu mënta ñàkk. Ndax xëy na lañu la Yàlla mënoon a defaree ci ñoom mënu ko defaree ci ku mel ne man. Ndax boo fi nekkee di wax, xëy na yow jàng nga, am na loo xam ci diine, waaye nit ñi am na ñoo xam ñu bari am na fu ñu la dëkkal, ba bu dee li nga leen di wax sax lu baax la, seen njariñ la, li nga leen di teree lu bon la, duñ la déglu. Ndax am na ci nit ñoo xam ne maandute gu mel noonu nekkul ci ñoom. Li leen yitteel ci seen diine yépp mooy parparloo, sama kilifa moo wax wala diw wax na, te seen kilifa googu nga ne moom ngay déglu du mës a wax, du ne la lii baax na, lii bon na. Ñaawteef yi tasaaroo ci réew mi ñoom ñoo ko gën a xam, di ko dégg guddi ak bëccëg, di ko gis. Mënoon a continuer toog nekk ci say château ak ci say palais, lenn loo xam ne war nga koo góorgóorlu def ci sa yow sa bopp personnellement ci may doole lu baax, xeex li nga xam ne mooy safaanam ci réew mi, doo ko def. Ba pare ñu fi nekk di jéem a ut ay ngànt naan noo bind nañ lettre, noo signé nañ, noo am na loo xam ne ñoom mënuñu ko wax. Lu tax ba mënuñu ko wax? Li leen ñor ñi ngi koy wax, nañ waxante dëgg. Li leen ñor ci tey boo fi waxee lenn lu laal seeni yëf wala dara, nit ñi dégg leen. Moo tax kon ala kulli xaal mbir maa ngi noonu. Li nga xamante ni mooy wàllu ngóor jigéen ak li ci aju, yàqute la boo xamante ni ci yàqute yi gën a tar bokk na ci li nga xamante ni ñoo koy xeex, la ñuy xeex di ko may doole ñoom pour mu am doole, xam nañ ko, ndax seytaane moo nekk seen ginnaaw. Détruire doomu aadama, yàq ko ba di ko defloo xeeti ñaawteef yoo xam ni daf koy doy dal, loolu mooy seen yitte. Nit ki bu demee ba àgg foofu, nit ku doye di lay doon, koo xamante ni lépp lu ñu bëgg ci ñoom wala lu ñu bëggati ci moom dinañ ko am. Nit kooku jàpp nañ ko foo xam ne mënatu leen a të, ndax nit ku woyof lay doon. Doomu aadama bu demee bay àgg di def xeeti ñaawteef yu mel noonu, stabilité sax ci wàllu xelam dootu ko amati. Wallaahi koo fekk muy def xeetu ñaawteef bu mel noonu, boo ko jàngatee bu baax, xool dundam, Nga waxtaan ak moom, déglu ko, xool ko, di nga gis ne dafay am ay problème ci biir boppam. Ay fragilité yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw mooy nekk ci moom. Loolu nag la seytaane soxla, ndax foofu la leen daldi jàppee, jekku leen, te loolu la bëgg doomu aadama yi àgg fa. Moo tax kon ñoom jaxas gi ñu bëgg a jaxas doomu aadama bi ci wàllu ngóor ak wàllu jigéen ak lépp lu ci aju, li leen ci yitteel xam nañ ko. Ñaawteef yi ñu bëgg a tasaare ci biir nit ñi xam nañ ko. Pas-pas bu ñu gëm la, ngëm-ngëm gu ñu gëm la, ba sax dafa nekk diine ci ñoom. Ndax ñoom dañuy wax ne doomu aadama bi njëkk ci doomu aadama yi nekkul woon góor, nekkul woon jigéen, te muy aadam. Yàlla moo ñu tooñ, moom mi dem séparé ko, génne jigéen ber ko muy Xawa, ber jigéen. Loolu pour ñoom tooñeel la. Buñ bëggee doomu aadama mataat, dañuy defaat fusion entre les deux, muy jëlaat leen, boole leen, def nit koo xam ne doo ko mën a ràññetle ci jigéen la wala góor la, jenn jëmm lay doon, lu ko ci neex ci ñaar yooyu def. Lii ngëm-ngëm la boo xam ne philosophie la boo xam ne seen société secrète yooyu may wax, société initiatique yooyu may wax noonu, te ñu yor lu ñuul lu lëndëm loo xam ne ci ginnaaw loolu lañ làqatu. Ñooñu yu mel noonu lañ gëm, te yu mel noonu ci lañ jëmale suñu ay nit, di ko jaarale ci boor yu bari nag. Wàllu éducation bi ñu doon wax di ci bàyyiloo xel keroog ci xutba bi, jullit ñi pour ñu bàyyi xel ci éducation, bàyyi xel ci école bi. École bi seen jumtuwaay bu mag a mag a mag a mag a mag la. Waxoon naa fi, cité woon naa fi Vincent Peillon bi muy wax ci seen révolution bi, bind livre boo xam dafa doon révolution française bi mun a jeexagul, expliqué na étape yi ñu jaar ba mën a réussir ci def révolution boo xam ne dañuy soppi seen société yi, def ci ñoom nii ñu mel tey, muy weddi Yàlla ak sori lépp loo xam ne diine la. Nit yoo xam ne seeni bànneex dong la ñuy topp, amatuñu benn repère, xamuñu luy valeur, xamuñu lu sacré. Loolu pour ñu réussir ko bokk na ci liñ gën a jëfandikoo mooy l'école publique. Moo tax ñu forcer ko nit ñi ne xale yépp dañ cee war a dugg. Loolu noonu kon na ci jullit ñi teel a yeewu, bàyyi ci xel, bàyyi xel ci éducation boobu, bàyyi xel ci xale yu ndaw yi. Gars yi bu ñuy liggéey ci tàmbale ba ci suuf lañ koy tàmbalee, duñ ko yàkkamti. Voilà, ñun nag dañuy toog ba yëf yi ne këtt ne jonn, ñuy ut ay raccourci, yaakaar ni mën nañu régler problème bi ci ay signature ak wala ci ay manifestation wala ci dem ci média yi wala yooyu. Fekk ne lañ war a def ci tàmbale ba ci liggéey bi, ba ci sax yar bi ak yeete bi ak éducation bi nga xam ne éducation de base la bu ñu war a tàmbale ci suuf, liñ ci war a def ñun en tant que ay jullit ngir liggéeyal ci suñu diine, yar ci suñuy génération, def leen ay jullit, def ci ñoom culture islamique, moytandiku leen yenn ñaawteefu jikko yi, moytandiku leen occidentalisation bi ci yarub tubaab bi ñuy def ci suñu doom yi. Loolu yépp ñu moytandiku loo leen ko, duñ ko def. Léegi nag buñ demee ba xale yi mel ni ñu mel tey, waruñu woon a bert, waruñu woon a bett, ndax nit ku nekk li nga ji rek loolu ngay am. Tarju najaata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al yabasi. Voilà, mënuloo bëgg ne dangaa bëgg am réussite te doo jël yoon bu lay yóbbu ci réussite, ndax gaal du daw ci kekk, ci ndox lay daw. Voilà, lenn lu nekk boo ko bëggee ci àdduna da nga koy jaarale ci yoon wa nga ko war a jaarale. Waatul buyuta min abwaabiha la ñu Yàlla wax. Lenn lu nekk ci àdduna da nga koy jaarale fa nga ko war a jaarale pour mën a am résultat ba, ndax noonu la àdduna di doxe. Waaye nag bëgg ne li ñu war a def ci góorgóorlu ci yar suñu réew, yar mu baax, taxawal fi li ñu tuddee daawa, muy woote prédication, woote l'islam bu wér. Xool suñu jàkka yi, loolu sa occasion la pour ñu ma wax tuuti, def benn kii tuuti coup de colère ci jàkka yi. Jàkka ban rôle la war a jouer suñu société? Jàkka ëttu xam-xam la, ëttu yar la, ëttu jàngale la, ëttu dajale jullit ñi la, ñuy toog di pencoo ci seen biir yi penc ci quartier yi. Quartier boo dem fekk fa jàkka ju rafet joo xam ne fu ñu toll ñu ngi cotiser ko laaj nit ñi xaalis. Ku ne di gën a rafetal sa moroom, di gën a wan ne maa la gën a rafetle ay karo, maa la gën a kawele sooroor, maa la gën a neexle noddu, sama sonorisation moo gën a leer. Mais lan la, lan ban rôle lañ fi def? Ay nit ñooy dem accaparer jàkka ji ne fa, xam-xam bi ci war duñ fa nekk, formation bi ci war newu fa, julli gi dañ koy sax soroxo soroxo, parax paraxee ko, buñ paree pare nañ ci. Te li ci gën a naqari ci xol mooy nga gis koo xam ne bu julli bi nga xam ne moo tax ñu tabax jàkka ji, nit ñi dafi ñëw di julli, nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Istaqimu walan tuxsu waalamu anna xayra amalikum as-salaa.
Wa aqimi salaata li dhikri la Yàlla waxoon. Julli googu noonu dañ koy parax paraxee, bu ñu wëlbatikoo toog fa di joxe dog yoo xam ne yow boo ko defoon di nga fa def temps boo xamante ne dina mat 3 fois wala 4 fois heure wax temps bi nga passé ci julli bi. Bu dee looy jox nit ñi ci ay dog ak ay ñaan ak yooyu, mais julli gi ñuy julli moo ko gën a foor. Lu ñuy ñaan ñu ñaan ko ci biir julli bi moo ko gën a foor. Nit ñi doo leen sax may dal gu tax sax ñu mën a ñaan def zikr sax yi ñu war a def ci seen biir julli, duñ ko def, duñ ko matal. Buñ paree nga yaakaar ne mbir mi ngi nekk ci buñ paree ñu def nangami nangam nangami nangam di lim lu ne nga limal ko nit ñi, te li ngay lim teguwul ci dara. Seeni dogi bopp la ñuy jox nit ñi, bëgg nit ñi toog fa ne fa di tocc toccal. Loolu yëpp ñàkk a xam diine moo ko waral. Di forcer di jël ay cër yoo xam ne yow matewuloo ko, formation bi war a nekk ci yow nekkul ci yow. Il faut que ngay aménager un peu la galerie pour wan nit ñi ne am nga loo leen jox. Buñ toogee di def seeni jaam nga ne di lu ne nga sant leen ko. Kan moo soxla nga sant ko ay dog? Kan moo ko soxla? Kan moo la laaj sa dog yi ngay joxe? Ki dox jógee këram ñëw ba ci jàkka ji di def jaamu yàllam, da nga koo gën a xam li ko fi indi ba tax yow mu pare mayuloo ko sax battement mu jullu julleem ni mu ko bëggee, nga koy naan ko defal léeg defal la. Yaa koy wax lu muy def. Buñ paraatee jël ay mbir lal ko fa toog fa ne fa lu mat 50 minutes wala 45 minutes, taal rajo bi, dëkk bi di riir, ñuy nekk di yuuxu ci kaw nit ñi, ne fa di wax loo xam ne jàpp nañ ni moo gën a foor julli gi ñu doon def. Boo gisee julli gi di tax joxuñu ko yitte, liñ ci war a jox ci waxtu ak dal gi ci war a am amu ci, mooy yàkkamte nañ taxañ ko pour jublu ci seen yooyu. Buñ paree tëj jàkka ji, yenn waxtu yi boo fa nekk boo tardé wala ngay naafile sax soo moytul ñu tëj taxaw di la xaar. Amul jàngal booy dégg ñu toog sax ba mu yàgg ñu ne nañ toog jàngal nit ñi, jullit ñi seen diine, naawal batiku sax wax leen benn xadiis, fàttali leen Yàlla, fàttali leen diine, nanguwuñu ko. Loo fa wax ñu léeg-léeg sax dañ lay tere. Imam bi du ko def, naayib ba du ko def. Bu fa borom xam-xam nekkoon ci quartier ba jug ne dafay ñaan parole pour sax fàttali nit ñi benn aaya xaddi Alxuraan wala benn xadis sax ñu tere ko ko soo moytuwul. Waxuma na nag toog ferenkulaay nag ubbi téere jël ab dars boo xam ne da ngay jàngal nit ñi nii la ñuy jàppoo, nii la ñuy sangoo, nii la ñuy jullee ci jàkka joo xamante ni bi jullit ñu jël seeni alal dajale ko tabax ko, mais dañ koy jox benn imam mu jël ko accaparé ko, nekk benn autorité, nekk benn dictateur ci kaw nit ñi boo xam ni day jàpp ne moom jàkka ji moo ko moom, lu ko neex la fiy def, mook benn kiligam. Nit ñi toog di ko seetaan. Réew mu mel noonu naka lañ ko mën a defaree? Sénégal dëkk bu compliqué la, dëkk bu compliqué la. Liggéeyal fi l'islam du yomb parce que dafa am ay blocage yu am yoo xam ne ci biir bopp yi la nekk. Foog blocage yooyu ñu dindi ko. Buñ ko dindiwul ñiy yàq dinañ continuer di yàq. Ku bëgg a defar pour nga defar di nga sonn lool, ndax say mbokk jullit ne yow ñoom ñoo lay gàllankoor. Yàlla nañ Yàlla doole tawfiq. Dinañ dellusiwaat ci xadis bi pour sharx ko, méngalewaat ko ak li ñuy dund suñu àdduna ci beneen jataay. Mais jataay bi il fallait que ñu dellusiwaat tuuti ci problème yi nga xam ne ñu ngi fiy dund. Li ñuy wax mooy yi fi nekk Sénégal yépp ci ay mbir, mënoo koo wax lépp ci benn jataay ndax yu bari la, ensemble bu mbir mu te dafa yàgg, dafa yàgg. Sénégal yëf yi dafa dem ba machine bi grippé ba àgg foo xam ni pour dégripper ko dina jafe trop. Il va falloir beaucoup d'efforts pour ñu mën a dégripper li nga xam ne mooy machine bi fii au Sénégal. Gis-gis yi fi nit ñi am ak ni ñu jàppee l'islam bi ak ni ñu jàppee suñu passé, loolu am na répercussion yu rëy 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 yu mu am ci li ñuy dund fii au Sénégal. Am na yu bari yoo xamante ni ci l'islam bi la fekk doxul ni mu war a doxe, yoo xam ne loolu moo ko jur. Loolu nag pour leeralaat ko ci bopp sénégalais yi, dindi loolu ba seen doxin ci l'islam ak seen rapport ak l'islam nekk lu mucc ayib, tegu ci xam-xam, tegu ci ay principes yu leer. Liggéey la boo xam ne liggéey bu gudd la, mais nañ ko def. Li ci dangereux waat ci boppam mooy yenn waxkat yi fi nekk bëgg di justifier ak di continuer di jéem a layal loolu fi nekk ci lu normalul, machine bu grippé boobu, di wan sénégalais yi ne machine baa ngay dox, mi ngi produire ni mu war a produire, na seen xel dal. Ku fi jóg di jéem a expliquer ak a wax, di wax constater ak di yee nit ñi, ñu jóg commencé la décrédibiliser, di wax ci yow lu ne ñu wax la ko. Temps yi am na benn waaye ba jóg, benn jeune la buy wax ci nekk ci di askanewoo ci yenn ci kër diine yi fii ci côté Saloum bi. Ñeme Yàlla ak dëgër fit gi ngay gis ci ñoom sax sa yaram dafay daw. Kenn koo xam ne xëy na ñoom la jege, ku fi génn di nekk fan yi di jaxase ci réew meeka lëbaje ba ñépp xam ne kii li muy def jaaduwul, du yoon. Ñi jàngul diine sax dañuy am naqaru xol ci ni muy doxaleek waxam yu soofe yu suufe yi nga xam ne da koy wax. Nga gis kenn ci seen soi-disant oustaz yooyu génn Di jéem a mel ne kuy justifier doxalinam, wala di jéem a mel ne kuy profité ci loolu, naan waaw moom loolu mu def noonu ak lu diw def ñoom ñoo yem. Di citer kenn koo xam ne benn borom xam-xam bu ci borom xam ahlu sunna yi bu def xutba, mu naan waaw ñoom ñaar li def ay comparaison, lépp rek pour jaxase bopp nit ñi. Yooyu noonu mën naa wax ne ci li ñu tardeel Sénégal bokk na ci, ndax li gën a metti ci àdduna mooy nga tardé te xamoo na nga tardé, te yooyu du def lu dul gën leen a décrédibiliser ci bëtu nit ñi. Ñoom mutasawifa yi nekk fi yore ay tarixa, yore ay kër, jël diine ji tëj ko foofu, bëgg ne diine ak lépp lu ci aju du génn foofu, ñoo yor monopole bi. Lii nii di xew ci réew mi, buñ ci deful liñ war a def, wallahi nañ xam ni seenu jóge fi mi ngi seen kanam. Yàqute yi fi nekk ci réew mi, jug giñ ci war a jug, góorgóorlu ci liggéey ko, jaayonteeg Yàlla ba mu leer ne ñoom lislaam moo tax ñu ne fi. Liñ fi am ci teraanga nit ñi defal leen ko ci turu lislaam, loolu ñu fexe ñoom mérité ko. Buñ ko defulee nañu xam ne seen déclin mi ngi ci seen kanam. Balaa muy yàgg, ku Yàlla may gudd fan ci ñun tuuti, di nga fekke bis bi nga xam ne dañ dem ba naan amoon na fi. Wallahi alladi la ilaha illa huwa. Waaw, léegi nag ñoom ñooy xool ndaxam dañuy continuer ci seen def seen politique de l'autruche bi ñuy def, samp sa bopp ci biir suuf si, nuur ko ba mu dugg ne gisuma dara, dara xewul, wala ndax dañuy génne seen bopp yi jàkkaarloog réalité bi, jéem a fexe affronter réalité bi, taxaw ci seeni responsabilité, taxawu l'islam en tant que l'islam bi Yàlla bëgg nit ñi ne ci, li leen war dëgg-dëgg ci seen diggante ak l'islam ñu def ko. L'islam pur et dur laa wax, pas l'islam ay l'islaamu clan ak tendance. Bu fekkente ni seetlu nañ ñaar yooyu, ñoom dinañ xoolal seen bopp. Nit ñi nag ñi ngi fi, am na nit ñoo xam ne moom situation bi lu mu garaaw garaaw, ñoom pour ñoom tout est bon, tout est cool quoi. Fañ ne woon ba léegi ña nga fa, lépp a ngi dox, lépp a normal, mbir mi diw la ak diw, mais ñee defuñu dara. Nañu continuer ci loolu. Yàlla nañ Yàlla doole tawfiq. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.